Non, Bombardier man da xeex ak man MMA.
Ah.
Non.
Mu jiitu la ci.
Reug, jegeñal la micro yi nga dellu ci loolu nga waxoon. Nga ne Bombardier
Bombardier man da mën na xeex ak man MMA.
yaa ko mën ci MMA.
Bokkuñu sax.
Ci MMA.
Bokkuñu.
Lan moo leen wutale ci MMA?
Niveau yi tolloowuñu.
Lan moo
Tolloowuñu, déglul, niveau yi tolloowuñu, capacité yi tolloowuñu, xeex bi tolloowul, professionnel yi tolloowul.
waaw. Yaa ko ëpp lépp ci MMA.
Bokkuñu.
De wiiril na le, wiiril na le,
Bokkuñu. Mës ngaa gis Bombardier dóor tànk?
wiiril na le,
Jàpp mu ah wet.
Non, dóor tànk.
Mais de MMA la la wax.
MMA, ci MMA.
Ah, ci MMA.
wiiril na le.
Déglu li may wax.
Maa ngi déglu Père Palla.
Non, demal na le place mbër
Gis nga Bombardier mu dóor tànk?
Xeex rek.
Xeex
Waa xeex bi dama da koy def moom.
lan lay xeex?
bul mer, bul mer sax.
Loolu du xeex.
Ah, li muy def du xeex.
Waaw, demal na rek.
Ah.
Non, demal na rek affaire de xool
Da ngay ñëw mu xeex ak yow, nga ñëw mu daaneel la toog sa kaw di dóor.
Ok Babacar, ba tey dañuy ñëwaat ci question bi comme niñ koy waxee. Moom tamit mu nekk benn mbër boo xamante bi nii ci biir làmb yaakaar naa ne ay preuve def na ko. Reug, lan moo la may tey nga jóge ci Sa Thiès am fi defar per recours dem bëre jeeg Bombardier directement te am ñu bëgg na bëre moom mënuñoo bëre moom, lan moo la may loolu?
Fulla ak fayda. Gëm sama bopp, gëm ni man damaa war doon roi des arènes. Loolu moo ma ko may.
Macha Allah. Ayca Thier.
Waaw, Reug, ñu ngi lay siyaar di nuyu ñu fi nekk ñëpp. Ah, bu ñu déggee tey si communication, dafa mel da nga xaw a am tuuti naagu booy demee, te dañuy gis kii di digganteem ak Modou Lo. Modou Lo da ko échec, Balla Gaye échec, ndax yow loolu di nga mën ñëw pour réussir ko yow?
Xam nga tey jii maanaam ñun dañoo ànd ak suñuy mbokk di liggéey. Ñun du ñu mës a nangu. Adversaire la comme adversaire yi ñu doon am rek. Yaa may dégg? Cër bi dañ ko koy jox, lépp dañ ko koy jox, mais jour ba ñun ñooy xale. Ñun ñooy xale. Làmb ji ñun ñoo koy neexal, ñooy fecc fecc mi, ñooy xeex, ñooy bëre, ñooy daan ci kàttanu suñu borom.
Micro.
Mais musuma kaa xeeb. Champion la, def na fi lu kenn deful. Kon bu ma la déggee li ngay waxee nii day mel damay xeeb Bombardier. Non, jamais.
Nee nga moom du adversaire, du arrière adversaire am, ndax bu arbitre sifflé ci kawam nga jëm.
Si kàttanu suñu borom. 2 minutes yi ma wax du ma si jóg. Incha Allah rabbi.
Bu ñëwul nga ñëw.
Da ngay bataille wala qu'est-ce qu'il y a?
Lépp lu ma bataay danga ma mës a xamee wax loo xam ne du ma ko def.
Waaw. Ah, des fois lamb, des fois lamb.
Non, damay laaj laa danga ma mës a xamee loo xam ne bu ma waxee du ma ko def. Man lu ma wax dama koy def.
Ah, am na solo.
Ok, ba tey Thier dañuy ñëwaat ci par rapport ak poids bi nga xam ne yor na ko. Dañu gisoon ci combat ak Sa Thiès Reug Reug amee benn masse bi ba expert yu bëri ci làmb ne lii da koy teree bëri, donte combat bi combat rapidité la, bi nga ko jëlee ngeen def fa ay quelques rotations yu gaaw. Lan moo tax Reug Reug dem tojaat yaram bi yëpp ba yor poids bi nga xam ne ba muy bëree mbapat ñoom Serigne Ndiaye de ñu ci mel ni Franc, ñu ci mel ni ordinateur? Lan moo tax nga dem chercher jiwaat poids boobu? Combat bu rapidité wala bëgg a cons combat bi wala lan moo tax nga mobile?
Non, xam nga tey jii maanaam ñun ay professionnel lañ. Ñun dañuy liggéey rek. Xëy na poids boobu yéen a ko gis. Mais man gisuma loolu. Xëy na gars yi ñoom ñoo gis noonu rek. Mais man moom damay liggéey rek. Doon xale, gëm li may def, bëgg li may def. Waaw.
Ok, combat bi lan lay représenté ci carrière bi? Parce que tamit moo xam gagné ko wala nga niil ko wala nga perte ko, am na lu muy def ci sa carrière, surtout Bombardier bi nga xamante bi nii ñi ko daan ci làmb bariwul. Boo dee xool VIP ñi fi dàq bëre da leen a daan, Tapha Gueye fi dàq bëre da koo daan, Boy Kayré fi dàq bëre da koo daan, Zallo da koo daan, dafa daan Balla Gaye, daan Modou Lo.
Zallo. Balla.
Kooku tamit nga am tàkkusaan ak moom après génn ci, fan la mën a yóbbu Reug Reug ak lan lay def ci carrière
Waaw, boo seetloo maanaam tey bu bokkee sa palmarès rek day rafet. Ndax comme ni ma la rek doon na fi roi des arènes deux fois te champion la, you know. Kon kooku bu bokkee suñu carrière rek ñun suñu fierté la te dañ ciy kontaan. Waaw.
Jamaïcain bi tëgg combat bi tamit, seen relation yéen ñaar comme ni nga ko amee la ko Bombardier amee ak moom, ana lan nga koy wax dalal xelam pour amateurs yi aussi tamit ñu ñëw mën ko wuy si en masse?
Non, man bu doonee sama côté rek moom man xelam dal na. Waaw, ndax combat bi boo xoolee combat bi jët waxaale ñu solu yàgg.
Waaw.
Waaw, waxu sax waxu ay nekk fi di waxaat li ma bëreeg Sa Thiès tam xaaj xaaj nañ ko def pour bëgg bëre prix bi.
Prix bi quoi.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Kon mu doon koo xam ne tey jii dafa bàyyi lépp doon xale comme ñun.
Mettiwul.
Kon kooku ñun duñ ko wax dara, mais daal le 24 incha Allah dina xam ne ni ay góor la ko seexal. Waaw, te man moom ku ma xam-xam si mobilisation. Waaw, ñëppay ñëw. Waaw, waa Joal ñëppay ñëw, Petite Côte bi ñëppay ñëw.
Waaw.
Waaw rek.
Ay ca Serigne.
VAR dafa am léegi ci làmb ji VAR. Kan mooy dem VAR benn? Kuy dem VAR.
VAR maanaam.
VAR dina am ci combat
kuy dem VAR.
Comme.
Comme maanaam daan dem xooli VAR.
Non, ah, Bombardier kay dama koy daan ba toog si comme ay VAR lan.
Du am VAR.
VAR lan.
Quatre appuis am na aussi.
Waaw.
Te léegi quatre appuis dafa commencé yàq làmb.
Waaw.
Léegi mënoon xaar wër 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 bu ñuy gàng. Wala toog si biir bi. Wala dem ardo.
Mais moom si moom lay dépendre.
Lay dépendre.
Waaw. Xam nga Julien si moom lay dépendre. Tey jii xam nga tey jii man damaa ñëw si géew bi ne lii laay indi, ma ñëw ba si géew bi ma gis ko mu changé, da nga indi leneen, n'est-ce pas? Waaw, noonu la quoi, jënd ak jaay la rek.
Waxaale.
Bi nga dajeeg sa adversaire Sa Thiès, Reug, bi nga dajeeg sa adversaire Sa Thiès, bi nga paree dañoo gis ni yow yaa ko njëkk a amaat combat, lu waral loolu?
Waaw, ñun xale, ñun ay xale nañ, dañuy liggéey te lamb dafa yaakaar si ñun. Waaw, lamb dafa yaakaar si ñun te ñun roi des arènes lañu war a dund, loolu la quoi.
Roi bi dafa mel ni da nga ko jël rek nii daal, loo gis la yow.
Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak fekk rek incha allah.
Ma ne roi bi premier janvier lañ koy jongante de.
Waaw, Yàlla baax na.
Ay ca Serigne, bu ko defee mu tàggoo.
Premier janvier lañ koy jongante de. Non mais balaa muy tàggoo, da nga bëre benn combat à l'exil ci sa combat arène, mooy sa combat ak Elton. Xam nga moom poids lourd la, super lourd. Combat bu yàgg ngeen bëre, mais ngeen bëre bëre bu metti, nga daan ko jële bu rëy. Ndax Bombardier mën nga bëre ak moom, maanaam di nga yegg ak moom ci combat bu yàgg bu maanaam boo ñëwee fekk fa la nga ko war a fekk.
Mais ba xam nga moom Elton moo gën a diis Bombardier.
Ah.
Elton moo gën a diis Bombardier.
Waaw.
Mais est-ce que Elton moo gën a diis Bombardier yooyu rek?
Si, moo ko gën a diis.
Non.
Si, kii dafa diis kaw ak suuf, kii diis kaw.
Ku diis a kaw?
Bombardier.
Kon ci suuf da nga ne daa kii.
Non, waxuma la daa yaraax de, yow yaa ko wax.
Ah déet, yaa ne.
Ah, dama naan yow yaa ko wax.
Ren nuyu nañ la bu baax, ah, di la ziar, di nuyu Père Fall bu baax a baax. Aja rek, keroog Bombardier dafa am lu mu wax, nee na moom dafa am lu mu xam si yow te yow da nga kaa umpale.
Waaw.
Mu teg si ni daf la bëgg a noggatu, bu doon noggatu ba pare nag jël sa doomu ndey ki nga xamante ni sa waay la, takki ndaaw bu mag bi, boole ko si noggatu bi. Lan ngay tontu si loolu?
Waaw, Bombardier lamb rek la ma xamee de. Maa nga seetaan naa ko. Muy wax ne xam na moom. Ma wax ko nag man Babacar ni ma xamee yow xame woo ma noonu. Ndax Babacar damaa topp si làmb. Mais bu may xam si làmb rek la may xamee, mooy maanaam téye na téléphone am bës Reug Reug xool, loolu la xam si man, mais xamul si man dara wax dëgg Yàlla.
Côté noggatu bi nag?
Non, mënumaa noggatu. Kuy noggatu da ngay noggatu, da ngay dem noggatu sa doom. Man du ma doomam. Voilà.
Jërëjëf, leer na.
Ok, Thiaroye fi mu ne téye na fi mbapat nag.
Waaw, nee na moo la gën a xam sax Thiaroye.
3 mois wala un an xam fi loo fi xamul, téye fi mbapat kenn mënu koo daan.
Non, waaye boobu man
Micro.
Man boobu yow boobu man maa ngi jàngi. Boobu maa ngi jàngi. Boobu damaa xam.
Tournoi mbapatu max. Jël samedi, jël dimanche.
Waaw, man na nekk le, mais man wax dëgg Yàlla.
Loolu jamonoom la rek.
Loolu moom wax dëgg Yàlla boo bëggee dëgg-dëgg musuma kaa gis man. Mais man na nekk ndax boobu ñun ay booy nañ.
Ay temps la.
Ay taam nañ quoi waaw.
Acca mu tàggoo.
Sa relation Modou Sène lan la? Boy boobu.
Kan Modou? Modou sunu kilifa la, sunu waay la, sunu mag la. Waaw, ndax dafa doon nit ku baax. Waaw, day sonn si ñun, di dégg lu ne ndax ñun moom ak léegi da leen di ñaanal rek Yàlla suñu borom defal leen jàmm, ndax sama soxla du mës a taxaw. Waaw, du mës a taxaw si ñoom.
Xaar Thiaroye doon
Maanaam boo amee soxla taxaw doo
Non, du taxaw.
Wuy leen buur
Du mës a taxaw. Ma waxee rek dañuy wax.
Ah, buur wax loolu
Dama leen di ñaanal rek ñoom ñaar Yàlla suñu borom defal leen jàmm, ak sama boy yi may àndal yi ku su mel ni Birane Seex, ah moomu, ah usine bu nangal ma, ah moomu Thiaré Coly Faye, ah Dacia, waaw ñooñu, Bukar John, Bukar Diop, ah ndax ñooñu guddeeg bëccëg ñooy nekk, ñooy entraîné suba ngoon, guddeeg bëccëg. Dama leen di ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm.